Kooku mooy maître Moussa Diop. Nee na le monsieur colonel Kébé, judiciairement certifié nañu ne loolu la. Judiciairement la wax nag, waxul ci ay cadre kii, mais judiciairement dañ ko condamné ci li ñuy tuddee acte contre nature. Justice nag, kum xas a joxoñ ne yow yaa def loolu, dañ la ciy joxoñ. Moom nag c'est un avocat, bu leen fàtte ni homme de droit la, ku xam droit la, xam na li muy wax ak fi mu koy teg fan la ak lan la. Kooku moom la engagé nag, suñu yoon nekku ci. Sa gis-gis par rapport ak ses sorties yi muy def temps yi, tàng na jël ci Ousmane Sonko.
Bu moom colonel porte na plainte.
Waaw, porté na plainte.
Waaw, loolu suñu yoon na aussi. Ñoom ñaar la.
Waaw, ñoom ñaar la.
Man maa ngi nuyu waa Modap parce que heure bii fa la mu waroon fekk ci marche bi.
Ci marché bi.
Marche pacifique bi nga xam ne dañ ko woote tey Pour sargal Seydina Ousmane Sonko, le gardien de la révolution, le guide de la révolution, mi nga xam ni képp kuy sénégalais am ndey am baay ci réew mi, juddoo fi, yaroo fi, màgge fi, yille la ci yoon yow nga fekke marche bi sargal jëmm jooju.
Danañ ci laal quelques extraits après.
Parce que nag moom kese ci histoire Sénégal moo mës a jël lii nga xam ni moom mooy mbirum ñaari tur yi, wane ci fulla ak fayda ba jël benn loi nar a dem fii ci Assemblée nationale, ñu voté ko pour daan définitivement góor jigéen. Moom kese Moom moo ko mas a def.
Criminalisé la waxoon.
Moom Seydina Ousmane Sonko.
Waaw, mais Criminalisé la waxoon de. Dafa
Non, xaaral rek, dinaa ñëw ci loolu.
Waaw.
Dinaa ñëw ci loolu.
Waaw.
Donc acte bi nga xam ne nii moom la président Ousmane Sonko jël, muy acte boo xam ne même boo demee ci bitim réew, parce que man semaine boobu yëpp ay RFI, ay France 24, comprendre que seen télé yooyu laa doon xool, ñoom ñëpp dañ meloon ni ku jëfuur am Sonko indil Ousmane. Ñoom ñëpp nag, góor jigéen yëpp envahir plateau yi, Occident yëpp commencé dal ci kaw Seydina Ousmane Sonko. Ñun le peuple sénégalais ñu war a nekk protège am, war a nekk ci ginnaawam, nekk bouclier am, ñu taxaw toog fii ay nit yoo xam ne ay xuusmaa ñàpp yoo xam ne tekkiw ñu rien de tout, nga xam ne duñu ay waxtu dëgg, parce que lenn rek mooy seen problème, mooy Seydina Ousmane Sonko li ko Yàlla may te mayu leen ko, lii kese moo leen naqari. Pourquoi lu mu yëkkati sénégalais yëpp ànd ceex moom, lu mu teg sénégalais yi bàyyi ko, lii la moo metti waa ji nu mu tëddi.
Maître Moussa Diop.
Maître Moussa Diop, lii rek moo ko metti, mooy li dal nu mu tëddi Cheikh Omar Diagne ba mu wax lu mu warta wax, lu ni mel rek moo dalaal maître Moussa Diop. Parce que xam nañ ni sénégalais yi nag fi ñu toll nii seen espoir dafa gën a yokk ci Seydina Ousmane. Xam nañ loolu, xam na ni tey jii nii bu réussir mbiru góor jigéen bi, xeex ko, jële ko fi définitivement, lépp lu ko Yàlla mayoon ci politique dafay gën a yokk. Léegi nag diversion rek la ñuy wut, nañ la ñuy fexe ba divertir sénégalais yi, jële leen ci l'essentiel, yóbbu leen ci ay détails. Loolu moo tax mu wax lii, mais xam na ni li muy wax dara du ci dëgg. Moom maître Moussa Diop xam na ni lii muy wax dara du ci dëgg, parce que nag politicien la boo xamante ni moom li ko dugal ci politique lenn kese la, mooy nomination, mooy dugg ci benn coalition pour bu coalition boobu gagné ñu jël ko jox ko benn poste mu nekk fa di noos. Lii moo ko tax a dugg ci politique, mais du gëm-gëm, du conviction, du dara.
Yaa ngi koy tooñ de.
Non, c'est ça la réalité.
Yaa ngi koy tooñ nag.
Dafal ndànk, maître Moussa Diop opportuniste politique la.
Dafa am ay conviction, Am gëm-gëmam, nga jàppe ko opportuniste yow tam.
Xam nga politique xam nga Opportuniste la. Xam nga la wax, gis nga Sénégal day changer seen yow Sénégal, suñu classe gii ñoo nekk fii léegi di wax pour démasquer nit ñi, parce que xam nga la moo tax genre maître Moussa Diop yii. Maître Moussa Diop mënul nekk maire, mënul gagner commune am, mënul nekk conseil municipal, mënul nekk député, mënul nekk dara. Maître Moussa Diop mooy genre politicien boo xamante ni ci nomination kese la mën a sukkandiku, la yaakaar pour mën a nekk dara, parce que amul base politique, amul dara. Loolu moo ko dugaloon ci coalition bi. Dernier moment mu ñëw la ngaa mu jàpp ni nag bu ñu gañee dañuy séddoo gâteau comme waa APR niñ ko doon defee.
Mais Ablaye, lan moo ko génne ci nguur?
Li ko génne ci nguur gi lenn kese la.
Li ko génne ci nguur gi fi nekkoon mooy président Macky Sall boobu moo jiite woon Dakar Dem Dikk.
Non, président Macky Sall moo ko dàq.
Waaw, parce que dafa am lu mu wax.
Déedéet, du loolu de.
Dafa am position bu mu jël.
Du lu am lu mu wax de. Bu loolu du neexalee président Moussa Macky Sall autoroute à péage bu Touba. Bëggoon lu ne président Macky Sall moo taxoon bi mu président Macky Sall ñàkkee élection yi Touba, mu ni nañ xolli autoroute à Touba bi yóbbu ko Fuuta pour bëgg lu neex Macky. Moom ci lu neex Macky rek La doon ne léegi nag dafay chercher lu neex Diomaye. Fi mu toll nii ci liggéey boobu la ne, parce que jàpp na ni Diomaye aujourd'hui wan na définitivement ki nga xam ne mooy président Ousmane Sonko, parce que loolu lañu yàggoon di ñaan. Léegi loolu am na, dugg na ci biir, demoon na France, ñëwaat na, yaakaaram judduwaat na, parce que jàpp na ni Ousmane ak Diomaye, Diomaye nekkatul Sonko, Sonko nekkatul Diomaye. Mu ni naa dugg ci diggante bi pour jéem a exister. Li looloo tax muy génn di wax pour am benn crédit wala benn kii boo xam ni dina ko am ci kanamu Bassirou Diomaye. Fi mu toll nii dafa ñëw pour nax Diomaye, nax Diomaye moo ko jural wax ji, mais du leneen. Dafa ñëw pour nax Bassirou Diomaye Faye pour mu fal ko. Maître Moussa Diop poste rek lay wër.
Non, loolu nag laa
Parce que nag attention, bul fàtte ni sa Dakar Dem Dikk ba léegi mu ngi taxawaalu, deful dara.
Mais ki yar liggéeyam.
Non, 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 ban Ban barreau bu Paris?
nekk ci barreau bu Paris.
Dem inscrire ci benn barreau boo xam ne ni yow doo am benn projet boo gagné. Avocat boo xam ne yow sa métier doxaloo ko normalement.
Ci cabinet am la yor.
Non, ban cabinet? Yooyu yëpp ay dóor la. Maître Moussa Diop taxawaalukat la boo xam ne si c'est ça la dëgg la.
Ah,
Day wëndeelu. Jàppul ci dara, poste lay wut.
Mu ngi ëpp.
Non, defal ndànk. Li mu bëgg mooy dóor ci taabul ji, dal wax ay gros mots président Ousmane Sonko, Diomaye neexal ko, fal ko.
Yow yaa ngi koy wax ay gros mots.
Mais si ok, yow dama ni, mais li ma koy wax nii du si dindi dara. Maître Moussa Diop day taxawaalu, liggéeyul, poste lay wër. Léegi nag foog mu wax ay gros mots pour ñu fal ko. Lii kese moo tax muy wër di fen, parce que li muy wax nii dara du ci dëgg. Yow koo xam ne dañ bu ñuy tudd sa tur maître la ñuy jiital, nga wàcc ci niveau bi di créer ay mots yu existé wul, di tuumaal ay nit yoo xam ne jotoo ñox yow dara, parce que bëgg nga ab poste boo liggéey. Man pour man loolu dañ ko war a jeexal définitivement ci sur la scène politique, parce que politique léegi pour man nit ñi dañ ko war a xemmem di ci dugg, mais waratuñ ko ragal. Mais ñëpp a ngi koy daw ndax genre maître Moussa Diop yi, genre jukko yu bon yi wër di sosal ay nit. Yow bu fekkee da nga bëgg a exister en politique, il faut nga dem ci sénégalais yi, nga jéem leen convaincre, utal sa programme, ut sa discours, dem wax ak sénégalais yi. Sénégalais yi ñoom ñooy fal, ñooy folli. Te sénégalais yooyu nag le président Ousmane Sonko dem ci ñoom, wax ak ñoom, wax leen programme am, wax leen ay discours am, am méthode boo xam ni si la nekk depuis bi mu duggee ci politique ba léegi. Sénégalais yooyu nag ñoom ñoo laxasaayu topp ci ginnaawam, parce que xam nañ ni kuy politique ci Sénégal Sonko la gën. Ñoom ñëpp nag laa wax.
Ah, yow ci yow. Ci yow.
Way, dama ni képp kuy def politique ci Sénégal, président Ousmane Sonko du sa morom.
Am na ñoo xam ne jàpp nañ ne Macky Sall moo mën Sonko.
Non, non, xaaral, dinaa ñëw ci loolu. Dama ni maître Moussa Diop mii nag, genre politicien yooyu nga xamante ne ay opportuniste lañ, li ñu bëgg rek mooy nomination pour fu ñuy dem di noos, fu muy wéeru du noos lay wut, mënu kaa am, te jàpp na ni bu ko amul Sonko moo ko xañ. Parce que dañ jàpp ni coalition bi biñ kiy ñëw c'était woon pour séddu Sonko, téye leen ñoom ñëpp di leen fii séddu du fi am. Fii chaque nomination dañuy jël nit ku compétent ñu teg ko fa, mais du ñu jël n'importe quel nit koo ñëw te ku set rek la ñuy jël di la kii. Te maître Moussa Diop, attention, mbiru Dakar Dem Dikk bi mu ngi fi te ay mbiram setul, na jéem a lijjanti ji loolu.
Ah, Na yoon Waaw, na yoon def liggéeyam.
moo gën. Mais c'est la réalité. Oui, parce que moom moo jëloon suufas Dakar Dem Dikk dem jaay ko waa APR, ñu dem def ko seen siège boobu. Te loolu nit ñi ñu ngi ciy wax ba tey dara leeragu ci. Donc genre nit yooyu bu ñëwee langaamu si coalition bu mel ni coalition bu Diomaye président, nga xam ni ki ko diriger mooy le président Ousmane Sonko, joxoñ Diomaye ñu jël réew mi, nga xam ni rupture la ñuy woote. Yow boo ñëwee yaakaar ni boo ñëwee dinañ la fal, nga ñëw la nga yaakaaroon lépp tàbbi géej. Mais il fallait que nga def nii quand même. Donc nit la koo xam ne dafa am lu ko naqari si Sonko, moo tax muy wër di ko sosal, mais ça ne passera pas. Sénégalais yi li muy wax day dugg ci nopp bi génn fële, moom rek moo ciy ridicule.
Muy noonu, ma jox leen xibaar ci moom maître Moussa Diop, dañ ko convoqué tey ji lañ ko convoqué.